أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المنزل عليه قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy wax ni am nañ mbégte bu rëy, kontante bu rëy sax ci participer bi ngeen participer suñu émission yu weesu. Wax dëgg Yàlla, gis nañu participation yi bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla barkeel. Ñuy am ci mbégte ànd ak suñu jarbaat El Hadji Fall ci Bouba Production, waaye ànd nag suñu partenaire bi nga xam ni muy Sénégal TV. Ñuy ñaan Yàlla barkeel liggéey bi, yokk leen ba ñu yëg ko. Kon tey ñëwati nañu incha Allah ci beneen thème boo xamee ni wax dëgg Yàlla suñu mbokk yu baax ñoo ñu koy sàkku ba tey ñu wax ci. Wax dëgg Yàlla, ñuy leen di sant di leen gërëm ci orientation yooyu ak ci laaye biir yooyu. Kon thème bi tey ñuy waxtaane, thème la bu am na solo lool mbokk yi. Moom mooy xëy na sax du mën a jeex ci benn waxtaan, waaye dinañ leen ci def ay waxtaani waxtaan incha Allah. Muy lan? Muy loolu ñuy tuddee tey ji uququl walidayn. Li nga xamee ni tey ji ñi ngi xëy xalaat di ko gis ci të gi nga xamee ni xale yi të nañ ko ci seen ay waajur, dem ba ñu àgg ci ñoom foo xamee ni sax ñu bëri nga koy naqarlu lii xale yi di def ak seeni waajur. Loolu Alxuraan di ko tuddee, wala xadis bi jàngale di ko tuddee uququl walidayn, nga xam ni Yàlla tëkku ci tëkku bu metti. Waaye safaan ba nag mooy defal lu baax say waajur. Alxuraan dige ci dige yu am solo. Kon tey ji incha Allah ñu njëkkee ci bi nga xamee ni moom la ñuy tàmbalee, jéem a xam loolu ñuy tuddee tey uququl walidayn, mooy foñ wala xale yi ñàkk gëdd bi ñu war a jox waajur yi. Danañ ko jéem a xam, jéem ko définir lan mooy loolu. Bu ñu paree ci boobu, danañ jéem a wax mazahir yi, moom mooy phénomène bi ni mu feeñee, ni mu fësee. Xëy na su ma limee yenn yi, amaana yéen ñiy seetaan ak ay topp da ngeen mën a sax lim yeneen yu gën a fës yooyu. Loolu seen participation la. Suñu paree ci loolu, danañ mën a wax al asbaab, lan moo sabab loolu, cause yi indi léegi xale yi mel noonu. Su ko defee tamit cause yi liñ ci xam danañ ko wax, du ñàkk sax yéen ngeen xam yeneen yi dul yooyu. Waaye cause yooyu tamit ñu xam ne am na ñaari cause. Benn bi moom mooy ci xale yi la jóge, moo tax ñu mel noonu di ko def. Waaye beneen bi ñu koy fàtte te duñ ko bari luñ koy wax, mooy bi nga xam ne cause bi nga xam ne waajur yi sax ñoom ñoo tax xale yi mel noonu. Su ko defee beneen tomb bi mooy danañ wax fayu ki nga xamee ni day mooy ay waajuram wala da leen ñàkkee loolu nga xam ne mooy gëdd googu, lan la ko Yàlla dig bu dee punition. Si deuxième partie bi ñu jéem a wax nag lan mooy safaan ba, mooy birrul walidayn, mooy fexe tey jii ba jox gëdd say waajur di daw seen bànneex. Jéem ci wax tamit moom it ñaareelu tombam ni mu fësee tamit ci ñenn ñi ba nga xamee ni ñu bari war nañ ko rey ci ñooñu. Waaye danañ jéem a wax ngëneel yi mu am, nga xam ni boo ko defee la ngay am ci ay ngëneel, ci ay bienfaisance, ay teranga.
Yooyu danañ ko jéem a wax, waaye danañ jéem a jàngale wax nit ñi lan mooy dimbali nit ki ba muy taxawee waajur ni ma ko war a taxawee. Kon yooyu moom mooy ay tomb la yu ñu leen dajaleel incha allah. Ñi ngi dimbali ko ci Yàlla ci kattanam subhanahu wa taala di jéem a joxe loolu lépp nag, ñuy xam ni jàngale rek moo ñu ci yóbbee. Duñu jàppani ñun ñoo xam lépp, waaye dañuy jàppani lii rek fàttalintale ci nit ki nga xamee ni responsabilité mooy mu fàttali. Kon loolu moom moo ñu ci bàyyi loo xel. Ñuy xam ne ñi ñuy déglu ñu seetaan, am na ci ñoo xam ne li ñuy wax ñooñu ko gën a dégg, gën ñu ko mën. Ñi ngi leen di jéggalu rëcc rëcc li. Ñeneen ñi nga xam ne yaakaar na ñun ñu leen ci tane bañ ci orienté woo, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dimbal leen. Loolu rek moo ñu ci dugal. Su ko defee kon ñu tàmbalee suñu point bi ci njëkk, moom mooy taarif xuququl walidayn. Ñu jéem a xam lan mooy daal xuququl walidayn, nan lay nit ki di foñee wala ñàkk jox gëdd ay waajuram. Loolu la ñuy tàmbale. Kon ko bu ñu bëggee xam, nañu delluwaat ci alquran. Yàlla subhanahu wa taala moo ñu digal ñu defal mbaax, mooy mbaax albir, pour ñu defal ko kan? Suñuy waajur. Waaye dafa màggal loolu moom alquran, daal di koy jox cër bu rëy ba dem sax lënkale defal say waajur lu baax, di ko dendale, di ko lënkale ak tawxiid ak jaamu Yàlla. Bi maanaa booy faggul sa waajur, di dab seen bànneex, di leen defal teraanga yooyu, da koy lënkale ak jaamu Yàlla, da koy lënkale ak baatu tawxiid nga xam ne moom moo ëmb lépp luy wéetal Yàlla. Loolu dañ koy gis ci téereem bu tedd boobu subhanahu wa taala. Waaye day def sax mu ne gërëm say waajur ci liñ la defal, loolu da koy lënkale ak gërëm Yàlla. Bi maanaam boo reconnaître sa Yàlla, sa yaay defal na la teraanga wala sa baay am na lu mu def ci yow teraanga, ci yar boobu, ci tàppale boobu, mooy da ngay reconnaître ni sax Yàlla defal na la teraanga. Kon sens bi moom mooy boo weddee ni tamit moom defalu la benn teraanga, je m'en fous ci moom, day mel ni tamit da ngay reconnaître ni Yàlla defalu la benn teraanga, je m'en fous tamit ci loolu. Kon gis nga moo tax Yàlla wax ñu ci alquran: a'uuzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, qala taala: anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir. Yàlla mu ne maa ngi bëgg yow na nga fexe ba gërëm ma, ba sant ma, ba jox ma njukkal, ndax Yàlla man am na fu ma jaar ak yow. Waaye nag ak say wayjur, Yàlla wax de wali walidayka, waaye wa ilayya almasir, nga xam ne ci man Yàlla ngeen dellu yéen ñëpp. Kon la ma doon wax ni sant say waajur, jaajëfal leen, dafa lënkoo ak sant Yàlla ak gërëm ko. Aaya bi moom moo koy dugal déggal, mooy an ushkur lii wa li walidayka ilayya almasir. Beneen bi rot na tamit ci defal say waajur njekk ak teranga, ñëw na ci aaya yu bari ak ay xadiis yu bari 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 bari. Te loolu li muy tekki moom mooy màggaayu mbir mi, li muy tekki moom mooy importance mbir bi. Moo tax aaya yu bari ñëw, xadiis yu bari ñëw di wax loolu. Kon li muy tegtale rek mooy kon loolu lu am solo la, waaye sax yool gu rëy da ci nekk. Dem na sax ba ci àgg loolu dana yóbbu nit mu dugal aljana, waaye dana sax yóbbu ci nit ki mu am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye noonu tamit mu digalee ngay dab seen bànneex, di ut seen ngërëm ba mu lay yóbbu ci digal diggu aljana, noonu tamit la tere, la moytandikoo, na moytuloo nit ñi ñu fexe ba bu ñu lor seeni waajur, doonte sax ci kaddu rek lay jógee. Ma ne lor say waajur ci kaddu sax alxuraan da ko tere. Xoolal aaya bay ñëw, Yàlla subhanahu di wax naan: a'uuzu billahi min ashaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim.
Fala taqul lahuma uff, fala taqul lahuma uff. Allahu akbar. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Yàlla subhanahu wa taala mu ne ay waay, ay waay ngalla yow mii, Yàlla wax de, wala taqul lahuma uff. Say waajur fexeel ba loo mer mer mer, loo yàkkamti yàkkamti yàkkamti, loo jàpp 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 jàpp, loo xat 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 xat, fexeel ba bul wax mukk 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 say waajur uf. Xoolal baat bi ni mu gàttee, uf. Alxuraan laa wax de, fala taqul lahuma uf. Est-ce que ñun seetlu nañu loolu? Ñun ñaata yoon lay suñu yaay yi woote ñu ne uf? Ñaata loon lay bàyyi di woote ñu ne xooxoo? Ñaata yoon lay bàyyi ñu ne mbas? Kon wala fala taqul lahuma uf. Yàlla mi ngi ñuy moytali ko baat boobu, mu ne mukk say waajur bul àgg ak ñoom foofu ba ñu wax ba nga jàpp ni li ñu wax amul solo ba nga ni uf. Léeg-léeg sax nit romb sax uf dem ba wax lu gën a ñaaw loolu. Subhanahu wa taala mi ngi ñuy tere loon. Yàlla mu ne wala tanharhuma, ay waay bul jànni mukk say waajur, ay waay bul gëdd mukk say waajur. Waaye na nga war a def ginnaaw ba mu la teree nga wax uf, ginnaaw ba mu la teree nga jàññi leen, Yàlla mu ne nii nga war a def ak ñoom mooy lan? Wa qul lahuma qawlan karima. Ay waay waxal ak ñoom wax ju tedd, wax ju sedd, wax ju tegginu, wax ju teraangawu, mooy qawlan karima. Waxal ak ñoom wax joo xamee ni ah oh yaay booy, oh baay booy, ay waay man kat papa, ay waay man kat yaay. Ah nee na loolu mooy wane ni yow kat la mu la waxoon wax fit lahuma janaha zulli min arrahma, na nga wàcce say mbagg ba say waajur man ci jaar ci woyofal sa bopp. Nee na boo ko defee mooy mel nga noonu. Kon moo tax mu ne wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Waaw, bu fekkee Yàlla baat yi ndaw rek tere na ko nga wax ko say waajur, waaw bu baat yi rëyee nag, waaye ñi egg ba ci saaga nag, ñi egg ba dóor nag, waaye ñi egg ba toroxal nag, waaye gaa ñi egg ba jooyloo nag. Allahu akbar. Te Alxuraan de moo ne moytu doo woon nañu loolu bu baax a baax. Kon loolu moom mooy suñu thème bi ñu nar a jëm, mbokk yi ngeen xam ne kon am na solo. Kon bu ñu waxee lan mooy ñàkk a jox gëdd, waaye lan mooy soofantal, waaye lan mooy say waajur, buñ ko bëggee xam dafa am lu ñu tuddee ci wàllu luga, niveau langage bi, ak tamit ci terminologie borom xam-xam yi ñaar la am. Bu dee uquuq baat bi ci langage li muy tekki moom mooy say waajur, moom mooy ñu aw loola fii nga aw fële. Waaye moom mooy lan? Qat'uhuma, mooy Yàlla digal la nga jokk say waajur nga dog buum boobu. Waaye moom mooy lan? Moom mooy nga reconnaître la ñu defoon ci yow, waaye yow nga fàtte ko. Kon gis nga sens yi muy joxe. Kon day tekki ni boo defee uquuq rek dagg nga li la Yàlla waxoon na nga ko jokk. Boo defee uquuq ba rek moom mooy fàtte nga tere nga buñ la defaloon yow nga bañ ko fay. Waaye boo defee uquuq rek mooy nekkatoo ku reconnaissant, ku reconnaissant. Kon gaa ñi nañ bàyyi baat boobu, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.